Sénégal, West Africa, pays de la Teranga.
Politique Sénégal coow rek la, te coow néew na lu ci lu set di génn wala xam-xam. Loolu mooy firndeel wan ginnaaw gi boroom xam-xam yi wan seen politique sénégalaise.
Kon Sonko daal, ku ko gis-gis nga doome xaram, moom laa wax, doome xaram ju bon a bon a bon, joo xam ne rey moo dagan ci moom, waaye bàyyi ko muy saaga.
Loolu nag indi jaxasoo bu bari ba tax boo nee politique, ñu ne la lan mooy sa programme, te politique commencé wul foofu.
Lan mooy sa programme yow actuellement nii pour ci liñ jëm, ci li nga jëm yow?
En réalité, xam nga, comme li ma wax ci politique, ñun kàllaama bi ñuy utiliser muy nasaraan daf ñu réeral tamit ci côté yu bëri. Xam nga, tey bu ñu waxee programme, daanaka ay diggaate la. Maanaam tey da ngay naan buñ ma falee dinaa def lii wala ma def lii. Mais booy jàng Sénégal tey nu muy doxee ci wàllu économie, nga koy xool ni population bi di augmenté woo, nga koy xool ci situation de précarité sociale yu ñuy dund. Li ma jàpp mooy tey fi ñu toll nii, du programme boo xamante ne da nga koy tëgg pour naan buñ ma falee dinaa def lii wala dinaa indi lii moo ñu ciy génne. Mais Sénégal vision la soxla, parce que tey li ñuy dund, système moo ko teg, muy xeetu xam-xam boo xamante ni dalay noot di jël lépp loo xamante ni tey daf la waroon njariñ, ñu koy yóbbu feneen. Moo tax tey tubaab yi daanaka lépp loo xam ne day juddu suñu réew ci koom-koom, lu ci bëri dañ koy yóbbu. Donc loolu bu ñu ko bëggee dindi, xeetu xam-xam bi ñu war a indi vision de gouvernance la. Parce que problème yi ñu am tey, bu ma ñëwee comme par exemple bind programme di dig nit ñi, loolu soxlawuñ ko. Mais dafa am lu ñu soxla loo xam ne ci population bi lañ ko bëgg gis, te loolu noonu buñ ko bëggee am, ci kaw lay déparé, parce que dañ naan lépp loo xamante ni day développé aussi, base bi lay commencé. Bu ñu waxee base boobu, mooy ñi néew doole, ñi nga xamante ni xëy na lekk jafe na si ñoom, ñi nga xamante ni faju jafe na si ñoom, ñi nga xamante ni xëy na am liggéey jafe na si ñoom. Donc loolu lenn rek moo koy dindi, mooy jikko, jikko boo xamante ni nag ñi ci kaw ñoo koy mbubboo, nga xamante ni effet bi ñu soxla dañ koy am si population.
Réew bu ñuy tabax, programme mënalu ko dara. Réew tabax ko ci lu ñuy wax idéologie la commencé. Idéologie nag mooy indi li ñuy wax vision. Vision boobu nag mooy créer système. Lii nag moo tax ci vidéo bu njëkk bi ma génn ne un système, c'est un environnement qui a des fondements qui lui permettent d'exister et de se pérenniser. Donc si deuxième vidéo bi, baat yi ma mujjee wax ci olof, loolu mooy idéologie bu mouvement NIT. Idéologie, c'est une vue de l'esprit, maanaam schéma bi nga xamante ni nit ki daf koy xalaat ci xelam, mu leer ci biir boppam. Maanaam tey bu fekkoon dañu war a tabax benn immeuble, nit ki xalaat ko ci xelam ba mu leer. Moo tax ñu bari tey boo leen wanee idéologie, dañ koy jàppee comme lu abstrait, maanaam loo xamante ni am ci accessibilité du yomb. Donc loolu noonu mooy idéologie. Boo ko xalaatee ba jëmmal ko ci këyit, maanaam dessiner plan wu kër gi nga bëgg ci këyit, loolu mooy vision. Vision boobu nag, bis bu ñu ko demee ba liggéey kër gi ba mu taxaw, loolu mooy système. Moo tax ñu bëri tey bu ñuy xool président de la République, jàpp ne buñ ko daanelee daaneel nañ système bi. Dañu xamul ne le président de la République est le maillon le plus faible du système. Président de la République boobu, bu ñu koy expliquer, dafa mel ni nga ubbi robinet bi, ndox di ci génn, wala nga laal contact bi, lampe bi tàkk. Ndox mi fi mu jóge, fi source bi nekk, branchement yi ñu ci def yépp ba mu ñëw ba egsi ci biir kër gi ak yoon yi mu war a jaar yépp, loolu mooy système. Boo ko jëlee nag ci kër gi yépp, li tax mu taxaw, loolu mooy li nëbbu te ngay xool kër gi mu taxaw sa kanam, rafet torop. Loolu ngay gis noonu mooy le président de la République. Mën nañ ko expliquer tamit ci beneen anam bu gën a représentatif. Tey boo taxawee jàkkaarloog benn garab, garab gi li ko téye dëgg-dëgg doo ko gis, parce que reen yi la te mi ngi ci biir suuf. Loolu nekk ci biir suuf mooy idéologie. Garab gi ngay gis mu taxaw sa kanam ak branche yi, loolu mooy vision.
Fruit yi nga xamante ne tey day meññ ci garab googu, nga mën koo dagg di ko lekk, loolu mooy système.
Xam-xam mooy leeru Yàlla bi nekk ci nit, te kàllaama moo koy génnee ba certain niveau. Bu fekkee ne li ngay dégg dafa set, li ngay yëg day set, li ngay jëf day set. Mais bu fekkee li ngay dégg setul, yëg-yëg bi du set, jëf bi du set. Géopolitique Sénégal nag, boo leen woowee ci xam-xam, ñu wala ci caay-caay. Te réew moo xamante ni 100 boo jël 70 yi ay ndaw lañ, réew moomu xam-xam rek a ci mën dara.
Balaa ngay wuti xam-xam, négal ba xam yaay kan, xamal sa bopp njëkk balaa ngay wuti.
Di leen ñaanal màggalu jàmm.
Bés boo xamee yaay kan, loo dugg am ca